Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Aouzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Raditu anil mawla taala allasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Naajaytuhu biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewale. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi am mbégte lool dellusiwaat seen jataayu Tanim TV bi nga xam ne baaxoo nan di fi toog di fi am ak yéen ay waxtaan yoo xamante ni waxtaan yu am njariñ ci ñun la, waaye yu am njariñ ci yéen lay doon, incha Allah. Waaye balaa booba ñu ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal Seexul Xadim lépp mu defe ko nam ko soobee. Tey nag leen am yéene waxtaane ko mooy soññante ci Touba ca kanam. Ndax Touba ca kanam buñ ko xoolee dafa doon symbole boo xamante ni jàpp naa ne jullit yépp ñoo ko bokk, waaye rawatina murit yépp ñoo ko bokk. Loo xamante nii nag day dajale taalibe yi, jàpp naa ne war naan waxtu wu nekk nag ñu cay soññante. Ndax sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu Serigne Touba dafa wax ne yéen de bu ngeen bennoo li leen war a defar mi ngi nii, waaye bu ngeen tàqalikoo rek dootuma man ci yéen dara. Kon nag ñun ak bennoo mooy li am njariñ ci ñun, rawatina bennoo boo xam ne dañ faa jóg ngir di fa liggéeyal sëñ Touba. Moo tax tey nag ñu bëgg a waxtaan tuuti rek soññante ci Touba ca kanam. Soññe nag jëwrin moo ko daan def, jëwrin mooy soññe ci tool. Waaye fexe ba nekk jàmbaar nag, yaakaar naa ku xam njool jeng wala njool ñang, yaakaar naa jamonoy Sëriñ Fallilu bu nu masaan di liggéey moo daan nekk ca kanam di tagg jàmbaar yi, di leen kañ, di leen joxoñ ñi tamit fi nga xam ne fa la liggéey ba dese ngir ñu waaxu mën faa dem. Loolu la daan def. Loolu nag day mel ni loola mook lii rek benn lay xaw a doon, ndax ñun dun jëwrin, waaye nag dañuy nekk nag ci tool bi rek di def li wolof yi wax reeteet. Reeteet moom mënta rey jaan, waaye mën naa siiwal jaan, mën naa fexe ban rey jaan. Liñ ci jublu nag danoo gis ne Touba ca kanam dafa doon loo xamante ni jàpp nañ ne bokk na ci liñ jàpp ne li mën a suqali Touba jëmee ko kanam. Touba ca kanam daf cee doon bànqaas bu rëy boo xamante ni gisunu bu ko gën a dëgër, gisunu bu ko gën a yaakaaru, gisunu bu ko gën a dal xel. Ndax sosin wi dafa doon sosin wu pëseefu, waaye doxin wi tamit bu mu juddoo léegi yàggul, waaye doxin wi dafa mel ni doxinu 100 at. Ndax li waral loolu mooy njiit yu maandu, njiit yu jub ak ñu bëgg li ñuy def te xereñe ko ñoo nekk ci kanam. Te loolu jàpp naa su ma waxee Serigne Habibu Mbakke moom Serigne Fallilu nga xam ne moo nekk ca kanam, ku nekk xam dogoom, xam pas-pasam, xam itteem, xami tamit lépp lu mu dëgmal lam cay wane ci ay itteeki taxawaay ak pas-pas. Jàpp naa ne Touba ca kanam bu dee dund ba léegi, jàpp naa ne taxaw na ci taxawaay yoo xamante ni day mel ni kenn mënu ko ci woon a wuutu. Loola nag alhamdulilahi rabbil alamin. Murit yépp nag bokk ko, kenn koo xamante ni daf ci ëpple moroom mu amul. Xanaa ku ci ëpple moroomam rek sa pas-pas moo la ci jiital, waaye doonut loo xamante ni dan ne kii moo ko moom, kii moo ko moom. Lu fiy jëmmal sëñ Touba la nekk fi, nekk si par boo xamante ni dëgg-dëgg day jàppale xalifa général de Mouride ci liggéey yi muy liggéey. Te ba mu tàmbalee ba léegi jógin yooyu rek lay jóg. Bi sëriñ bi waxee ne day defar université bi, ñoo fa njëkk a tàmbali seenu ñaq. Bu sëriñ bi ne nangam, bu nu gisee loo xamante ni luy rafetal Touba la, lu koy sellal, lu koy yëkkati, lu koy jëme kanam, xaaruñu ci kenn. Te lii dafa mel ni ab pas-pas la. Bu nu fàttalikoo sëñ Touba bi mu nuy jàngal jom ak di nu jàngal itte ak di nu jàngal ñu delluwaat ci sunu bopp, mbir yi ñu delluwaat ko ci sunu bopp, mooy sunu jaamu Yàlla, sunu bopp rek lañ ci war a dem, far na noo fexe ba xam. Waaye sunu liggéey, fexe ba liggéey ba am jom, loolu sa yaa koy delloo sa bopp. Yaay xam ne danga jaayanti ci himma mooy ci itte ju kawe, itte ju kawe. Te loolu moo sos yoon wi ca Mbàkke Jolof.
Rabbi asxaabaka bi hilmi wala turabbi bi darsi faxat. Loolu mooy yéegalal taalibe yi ci itte. Itte jooju nag lépp lu nu bëgg a def dañ koo mën a def. Sëñ Tuubaa bi muy tabax jumaay Njaareem dafa wax ne na ku nekk indi 28. Taalibe yi indi ko ci indin wu gaaw, te jamono yooyu boobu tubaab bi mi ngi laaj ay lempoog yu bari, mënta fexe ba yooyu mat. Waaye sëñ Tuubaa laaj loolu mu doon ab jóor doon xaalis, mu ne leen man lii ma leen laaj laajuma leen ko ngir def ko fenn, laajuma leen koy tamit ngir faj ci samay itte, waaye li ma ci jublu mooy jamono day dox ci kanam, ma bëgg ëllëg lépp lu ngeen bëgg a def bu ngeen defee nii, bu ngeen liggéeyee da ngeen ko defal seen bopp, waaye bu ngeen liggéeyut da ngeen ko bëgg a defal seen bopp du ngeen ko mën a def, te bu ngeen ko mënta ñàkk bu boobaa da ngeen dem ci buntu yoo xamante ni taxaw fa, te buntu yooyu du doon buntu yu ngeen war a taxaw, te bu ngeen fa taxawee buntu yu am na buntu yoom ku fa taxaw da nga fa wocc loo xamante ni moo gën fuuf da nga fa wocc loo xamante ni mënatoo koo dabu, ndax da nga fa wocc sa diine, da nga fa wocc sa ngor, da nga fa wocc sa pas-pas. Mu ne dee leen sanc, maanaam dee leen sanc ay tool, di dee leen gor ay tool, dee leen jéem a liggéey, ndax ku liggéeyul danaan la sañal, te ku la sañal manal la, te yàlla na doon sax mu fekk ku la war a sañal mu sañal la, bu boobaa du doon problème, waaye ku la wërta sañal moo lay sañal bu boobaa. Te loolu jàpp nañ ne lii Touba ca kanam di def benn taxawaay la fi boo xamante ni fexe ba Touba doon automatique, doon koo xamante ni day delluwaat ci moom boppam gi nga xam ne dëkk bi kenn moomu ko woon, kenn mësu ko woon a moom, suuf su lew sëñ Touba la mu moom ko. Loola buñ ci delluwaatee dañuy dellu ba lépp lu nu bëgg a def ci Touba dañ koy def. Sëñ Modou Moussa bi mu indi raay bi ku nekk xam na ne lu nekk daj na ko, bi mu fi indi jumaa ji ku nekk xam na ne lu nekk daj na. Sëriñ Fallilu xeeri ndokk yaak yooyu yëpp ñu tabax tey jumaa ji, ba jumaa ji tey ñu ngi tolluwaat ci daanaka di ko bëgg a yeesalaat, bëgg a defaat. Loola jom ak itte moo def. Touba ca kanam gii nag dafa mën a taxaw ci bunt yooyu yëpp, dem ba Touba ku tudd Touba ne nga xam ne ku tudd Rasulullahi tudd sëñ Touba, dem ba dëkkam bi mel na nag dëkkam Madina ak Makka ak Madina mu nekkaat seen wet, koo xamante ni buñ tuddee Makka tudd ko. Te loolu jàpp naa ne Alaaji Baara Falilu bi muy soog a toog loolu la waxoon. Touba ca kanam nag ab liggéey la, te liggéeyal sëñ Touba nag sëñ Touba da cee am dige lu rëy rëy, liggéey lu wut rek ba noppi rek daal di ne yéen dem leen toogi. Waaye ni nu ko sëñ Muntaxaa di jàngale, sëñ Muntaxaa dafa wax ne nanu liggéeyal sëñ Touba jaamoo ko yàlla, liggéey jaamu yàlla liggéey la ko sëñ Touba. Kon loolu day mel ni Touba li habdin muridun saadixan lahuma bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Kon yin war a boole mooy xidma, mahabba, waaye hadiya. Hadiya joo xamante ni daanaka boo seetloo nag da ngay wax ne daanaka dafa xaw a delluwaat ci sa bopp, delluwaat ci ñeneen ñuy ñëw, ndax liggéeyal sëñ Touba dëkk bi sëñ Touba da cee amoon cofeel, li muy nekk ci àll bi lépp, rabbi stajib wala dukka min maana waytu la da yeneen yu bare bare wax nañ ne taalibe yi bu nekkee njaareem bu masaana bëgg sëriñ bi siggi wala mu ree wala ñu xool dara ci moom, dañ wax ne jëmal Touba, jëmal Touba, wala nga dikk bëgg am mbégte lool sëñ Touba nga dikk da nga koy tàggu ne ko damaa bëgg a dem Touba. Ku nekk xam na ne gis ngeen ne bi muy yabal sëñ Amsatu Jaxate dana ko demal nga wattul ma sama dëkk ba bala faa kàccoor yaa dugg di ko yàq. Booba dëkk bi amul ndox amul dara. Te mas nay toog di waxtaan benn bis moom sëñ Touba wax ne ah sama dëkk bi dina mujj mel ni Ndar wala mu mel ni Ndakaaru. Am ku dikk daa ne ko taxaw koo xamante ni xamul nun daan tontu, daan ne ko ah loola de ku gàttu fan du ko fekke. Sëñ Touba ne ko ku gàttu fan du fekke dara, ku gàttu fan du fekke dara. Gis nga diine ji bi mu agsi dem ba agsi ba fii, saxaba yi ñoo xool ñoo doon xeex ba diine ji taxaw ba tey. Daanaka yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fu guddi ak bëccëg àgg sama woote bi dina fa àgg. Waaye sëñ Touba ku nekk xam na ne dëkkam bi turu Touba ku nekk xam na ne am na ci alxuraan ni ñu koy jàng ay yoon yoon, waaye Touba buñ ko tuddee xel yépp dem ci dëkku sëñ Touba bi. Lu ko waral mooy sëñ Touba mi nga xam ne moo sanc Touba, bëgg Touba. Bi muy sanc Touba yi tamit mag ñi ko doon gor nga xam ne dañoo yoroon ay sémmañ ak ay xepp ak ay Cheikh Ibra Fall ak sëñ ab Daam Abdourahman ak sëñ Adama Sall ak ñu bari ñoo xamante ni ca Touba ju jëkk jan lay wax.
Ñun nag bu fekkee Yàlla teggil nañu, mënatunoo gor, amatul lun gor. Léegi li des mooy jamono fi mu toll ñu tollale fa Serigne Touba, mooy di yor ay addiya di ko indi di ko dugal Touba ca kanam, ñu nu koy defal fu nu gis. Te ñoom dégg ngeen leen wax, laaj lu nu man di ko def fu nu xam. Loolu jàpp naa kooku yomb naa gis. Te boon tàmbalee ba léegi loola lan tàmbali di wan taalibe yi. Kon taalibe yi nanu jël ne Touba ca kanam symbole la boo xamante nii dafa mel ni ujja la ci ñun. Ëllëg yomal xiyaam nga taxaw ci wetu Sëñ Touba, mu laaj la ne la lan nga ma defal, nga ne ko man bokkoon naa Touba ca kanam ban lay liggéeyal. Loolu aw lay la ëllëg yomal xiyaam ci kanamu Sëñ Touba, ujja la ci sa kanam. Te li ñuy laaj lu yomb la, 200. Xam nga laaj day am foo tàmbale, waaye ku ko man di ko ful, loo gën a jëm kaw gën a jëm kaw. Xam nga ëllëg yomal xiyaam dañ lay wax ne la alxuraan jàngal, loo jàng rek, loo gën a jàng gën a jëm kaw, gën a nekk ci àjjana yi gën a kawe. Waaye Sëñ Tuubaa loo ko gën a liggéeyal, loo ko gën a defal, da nga koy gën a gis. Te sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir day wax ne dama doon liggéeyal sëñ Tuubaa ba sama nawle yi raw ma, wala samay mbokk raw ma, wala ñu jiitu ma. Nee na loolu lu des ci àdduna nopp du ko dégg, bët du ca teg. Waaw, dama doon liggéeyal sëñ Tuubaa, li des ci àdduna xam nga kenn xaw mu nu mu toll, waaye nopp du fi dégg mukk dama doon liggéeyal sëñ Tuubaa ba nu raw ma, waaye dama doon nekk ci sëñ Tuubaa ba nu jiitu ma. Loolu kenn du ko fi. Moo tax kon ñun ñëpp nag nanu toog ñu soññantewaat suñu bopp. Ñi raw ci sëñ Tuubaa ñëpp, sëñ Tuubaa Cheikh Ibra daana wax ne kër sëñ Tuubaa deesu fa rawantee wax, waaye jëf leen fay rawantee. Daana wax am na ko mas a dikk ci Cheikh Ibra ne ko damaa bañ mu fàtte ma, mu ne ko ku bañ mu fàtte la da ngay def lu ndut fàtte. Am na ko mas a dikk ci Cheikh Ibra ne ko waxataan ak moom, Cheikh Ibra ne ko def te Yàlla tax jërut xaar ku la gërëm. Fi mu toll Touba ca kanam dañoo ubbi benn secret boo xamante ni képp koo xamante ni maanaam xam nga li nekk ci def ngir Yàlla da nga jaar ci koto. Xoolal dañoo ubbi léegi, mën ngaa taxaw ci casque bi dagg de benn ban benn billet ñu daggal la ticketu 20, ticketu 1000 francs. Waaye yow mën ngaa tëdd sam néeg di envoyé, numéro yaa ngi ni ngay envoyé, bu dee Wave, Orange yépp am na ko. Loolu sëñ bi liggéeyal, mën nga ciy liggéeyal Yàlla di tëdd, nit ñi duñ xam sax ne yaa ngi fekk na yow sa addiya ma ngay dem foo xamante ni te ba noppi day sell. Doo nekk di génne ay caméra, doo nekk di génne nu mu tuddate ay ticket ak yooyu yëpp, da ngay tëdd sa lal rek di envoyé. Loolu nag dafa jàppandi ci liggéeyal sëñ Tuubaa, te liggéey bi daanaka nag loolu moo fi des moom, ndax ñun ay tool amatut, bayetunu, yettatunu, gorotunu, kenn gorlootut. Kon nag li des pour Touba jëm ca kanam mooy mi ngi nekk ci ñun. Nu suñu itte toll rek Touba dana ko mel ci taar, dana ko mel. Te Touba warunoo xaar dara loo xamante ni di tàllal loxo état wala di ko xaar ak di ko néggandiku. Loolu daf loolu sëñ bi, loolu sëñ Touba amul jamonoom, kenn mësul xaar dara ne état nag ko defal. Wax na ne lenn la mas a ñaan ci tubaab bi état, mooy bi muy tabax jumaa ji mu ñaan autorisation pour tabax fi, waaye lu dul loolu mësta soxlaal dara. Kii sëñ Abdou Lahad da doon wax ne bu fekkoon ne mbañ am na, mbañ yoonu murit am na mbañ, mooy tàllal loxo ku dul Yàlla sax. Te bu nu liggéeyee li am ci jom ci murit yi, li am ci pas-pas, te Touba ca kanam gi sëñ bi kenn ko fi am symbole bu mel ni moom, benn kenn koo xamante ni kuréel bu ko fi am boo xamante bu mel nii la, daanaka da ngay wax ne Touba rek a ko am. Kon nag sëñ Touba dafa am liñ fi réalisé, ku ko xool di nga xam ne ñii naxunu kenn. Te Cheikh Ibra da ko waxoon wala sëñ Touba da ko waxoon, bi may liggéeyal Yàlla naxuma ko, waaye bi may fay tamit naxuma. Ñaata million nit ñoo màggal si ci taw beeg ndox mi. Kooku bu dul woon ko liggéeyal, bu fekkoon ba muy liggéeyal sëñ, ba muy liggéeyal Yàlla dafa am béréb yu mu jaar, kon ndax dina mel nii nit ñi xuus ci ndox mi, ñii di xuus ci nangam di ñëw ngir fekk si bisam bi rek. Te liggéeyal sëñ Touba nag, sëñ Touba ci boppam bi muy liggéey dafa wax ne laxoo daxara niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila sukkuli daxaani ilaa mathi nabi ubbu saatihi. Nee na bi may tagg yonente bi du dama koy tagg rek ngir ay kii, waaye dama bëgg jëmm ji moom laa gis. Kon nag ñun ñëpp war na gis nga am na woyu ma ko doon wan sëñ Seexuna Abdu Doot fan yi, waaye sëñ Tuubaa da cee wax ne jumlata maali wa midaadi wa xalam addiyatil Mustafa baabil nahim. Nee na man daal sama alal jox naa ko Rasulullah addiya, daa yi ma doon binde mooy ay daa yooyu jox naa ko Rasulullah.
Li nga xam ne mooy xalima yi ma doon binde nag yépp nag jox naa ko Rasulullah addiya. Ñun bu fekkee amunu man ak loola, war nañ lépp ñu jox ko Sëñ Tuubaa. Te loola Touba ca kanam gi dara gënu ko cee doon aw lay. Maanaam jigéen ñi liñ ci mel, te jigéen dañuy wax ne lim perte ci miraas am na ko ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, ndax da ciy gañe doomam, gañe ci keneen, gañe ci ay sëtam, gañe ci. Te loolu amu ko ci miraas, amu ko ci leneen, amu ko ci miraas lim pertoon ci miraas. Bu ko defee nag ñun ñëpp ñu soññante sunu bopp. Soññante sunu bopp nag mooy mbirum Touba ca kanam. Ku xool di nga gis tëli boo jaar da nga gis ne tëli bii Touba ca kanam def na fa dara. Xaarul Alxaaji Babacar Kebe, lu tax ñuy wax tëli Babacar Kebe? Kenn nit la woon. Lu kenn mën nag wala fi dañoo ñaare ko ko dàq. Donte Yàlla ubbiloon na ko wërsëg mu nangu woon koo def Touba. Tey ñaata at la fi Alaaji Njuga Kebe jógee? Ba mu fi jógee léegi dañuy wax ne la forage Njuga Kebe, tëli Njuga Kebe, ndax ab tëli moom dong boppam a taxoon mu def ko fi? Déedéet, da ko fee defoon ngir dëkkab Sëñ Touba. Forage bi ñu doon wax, forage boo xamante ni fi mu toll loola ma ngi koy fekk ca bàmmeelam, ndox moo xamante ni benn tuyau la branché wu boo xamante ni dafa jëm directement ca ruuxu Alxaaji Babacar Kebe. Mooy ku ca root, ku ca naan, ku ca sangu, ku ca def, loola day xelli dem ca biir bàmmeelam. Loolu la ñuy wax lu mel ni wax fu. Kon ñun ñëpp war nañoo fas jom. Waaw, liggéeyal Sëñ Tuubaa nag bul wax ne gone laa, wala nga ne jigéen laa, wala nga ne mag laa. Sëñ Abdu Lahat bi mu fiy wax nee na poset yin nga xam ne bi muy laaj ci jumaa ji, poset yin ko jox nee na nangam yu bëri guy xaalis la. Ñi naa joxel naa ko sama maam ju faatu woon, ñi naa joxel naa ko sama yaay, ñi naa joxel naa ko sama doom, ñi naa joxel naa ko. Te gis ngeen sëñ bi ëllëg yomal xiyaam la fay doy dara du fa doy. Lu fa waay defoon, ki baax dana réccu baaxam, ki bon dana réccu ak bonam. Lu tax mooy ki baax day wax ne su ma yëgoon damay gën a baax, ki bon day wax ne su ma yëgoon danaa réccu, dana yuux. Kon yow mi nga xam ne dese nga dara ci waxtu, dese nga dara ci ab temps, sa temps boobu def ko ci Yàlla, defal ko Sëñ Tuubaa nga gis résultat bi, defal ko Sëñ Tuubaa nga gis résultat bi. Kon nanu jàppale waa Touba ca kanam, ñoo xam ne lii ndox mi ni mu mel ren, tëli yi dagg, yoon yi fu nekk ña ngi jaaxle ñoom seeni nelaw. Li ma waxoon léegi ne Sëñ Tuubaa li ma waxoon ne laxoo daara niyaati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani, seeni nelaw sànq nan ko, jaay nan seeni nelaw, jaay nan seeni jot ñoom ñi jiitu Touba ca kanam, jaay nan seeni itte jënde ko itte yi Sëñ Tuubaa, jaay nan seeni nelaw ngir bëgg ëllëg yomal xam. Te Sëñ Tuubaa daa wax ne nelaw yu doy na, ku dem àllaaxira da nga nelaw nelaw loo bëgg a nelaw. Moo tax waa Touba ca kanam gàcc nga laama, wax dëgg si Yàlla yéen a ngi liggéey liggéey boo xamante ni xamu leen dayo bi ni mu toll. Sëñ Tuubaa nag moo wax ne wax di xawaa xijal la siina daamoo fii xidmati wa xam lahu maaraamu, Yàlla fajal ma aajo ñi may liggéeyal. Xanaa bu yemoon foofu dong, fajal ma aajo ñi may liggéeyal jar na waxtu wu nekk ñu nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon nag mbokk yi, nanu xam ne Touba ca kanam ci daara alquran yi, ñoom bu fekkoon benn vision lan am nga ne waaw, waaye dañoo am vision lépp lu ñuy def Touba ñu jàpp ne Touba ca kanam a ko war a def. Sëñ bi wax na ko, nee na courant bi sax dañoo bëggoon ñu dem ba bu ne courant Touba ñaata la, ñu ne Touba ca kanam fay na ko. Ndox mi nii naan, yéen a ngi gis fan yi ndox mi nii naan problème biñ ci am, yéen a ngi gis ndoxam inondation bi problème biñ ci am. Te Touba ca kanam moo jël ña nekkoon foofu àbbal leeni kër, ñii mu yóbbu leen fa ñuy wax kër wàllu gi, dem ba mu demee bàyyi leen fa dund la jëlaat di leen toggal bis bu nekk añ ak reer ak ndékki, di leen jàppale ci situation yi. Loolu sëñ bi lu ko gën a rëy ci jaamu Yàlla, lu ko gën a dal xel ci liggéeyal Sëñ Touba, loolu ñëpp a ci war a soññ seen bopp. Muy kilifa amul ku rëy wala ku màgg ba liggéeyal Sëñ Touba jomb la, wala nga ne liggéeyal Sëñ Touba fi mu toll talatuma ko wala amatuma jot, amatul. Loolu amatul. Daraja mënta rëy, maqaama mënta rëy ba nga ne liggéey damaa paase wala damaa dépassé liggéeyal Sëñ Touba. Kon nag ginnaaw yaa ngi dese dara ci sa dund gi, yaa ngi man dara ci sa kàttan gi, ak taxawaay bi sëñ bi taxaw ci ñun, kaaraange gi am ci Touba, ci ku nekk xam na ne kenn yemalewu ko benn dëkk boo ko yemale, dëkk boo xam moo nekk deuxième capitale, ay nangami million nit di fi yeewu yoo xamante ni kenn ku fi fay ndox amul, lépp sëñ bi responsabilité ko. Yu bare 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 yoo xam ne mi ngi gàllu. Kon nag yooyu bu nu amee jom, am ngor goo xamante ni li soxna May Kubra doon wax, Ne Maymunatul bintul Xadim war na la foo toll di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara dara dara, ku am dara ci ngor wallahi Touba ca kanam doo ko romb. Doy na sëkk nag ëllëg nga taxaw kanamu sëñ Touba mu ne la Touba ca kanam loo ca doon def, nga ne lool de dama leen doon romb. Loola sax xañ na mën naa am lay wu doye di lay doon ci kanamu sëñ Touba, waaye dama doon tax féq seeni tànk, dama leen doon galgal, dama leen doon daane. Boobaa di nga xam ne mbërëm sëñ Touba mënee su koo daan. Waaw, te ku ciy jéem di nga xam ne mbir mi du mbir moo xam sax nit a toog xalaat ko, maanaam dafa mel ni sëñ Touba moo ko ilxaam ñi nga xam ne wala moo leen yenkiwal secret liggéey bi gën a gaaw ci liggéeyal ko. Kon nag ñun ñëpp nan dem ñu kii, te ñoom it ci ay conditions yu leer yoo xam ña nga ca tëli ba tëli fan la kan nga mas a gis muy defar tëli fu dul Touba, ñu nekkaat ci ay tëli di def. Bu dee ci hôpital ya ña ngay jàppale sax hôpital bii ñu ne état bi moo ko fi tabax, ambulance bi fa gën a baax Touba ca kanam moo ko jox. Sapeur pompier yi ñaata ambulance lañ leen Touba ca kanam jox. Kon ñoom seen liggéeyal sëñ Touba xooluñu ci ne kii dañ ko, waaye fu nu jàpp ne war nañ faa def dara ñu def ko fa. Loola nag ñi nga xam ne nag dëgg-dëgg sax du ma wax jox leen ñi nga xam ne Touba mën naa dem ba tege sa loxo, wala Touba mën naa dem ba nga am fi baat, jàpp naa ne liggéey bi yow lañ koy defal, nga yëg ko, nga xam ko, nga ñàkk koo xam, yow la ñuy defal liggéey bi. Te liggéey bi nag sëñ Touba rek moo ciy fay, mooy seere ki nga xam ne ëllëg yomal xëyam bu fay jotee kooko moom dong mooy fay. Moo tax ku nekk la nga man de jàpp naa ne itte gënu koo rëy, bokkuma ci daara nu mu tuddati Touba ca kanam, te Yàlla wërsëgal la ci dëkk bi wërsëg woo xam ne da ngay xam ne barkeb sëñ Touba ci wërsëgam ngay dund. Wërsëg woowu nag nga dem ba nay koo delloowaat sëñ Touba, du ma wax nga iñaane koo delloo sëñ Touba, waaye nga nay koo delloo sëñ Touba. Te gis nga Touba ca kanam ku ci nekk yii mën nga koo garantel sa bopp. Gis nga wopp yi di dal nit ñi mën na laa bañ a dal, télé yi di dal nit ñi mën na laa bañ a dal, ndax da ngaa dugal sa alal foo xamante ni maanaam ñi ciy jariñu ci barkeb sëñ Touba di ci jariñu. Xoolal tey ki dugg ci foo xamante ni tey jii rek fii ñun ñu jëm nii jóge gaaraasu Daaru wetu station bële, foofa nawet yii 10 nawet wala 50 nawet day taa, Touba ca kanam a ko defar. Bu ko defaroon benn saa ñu jaar fa taawut doy na sëkk, waaye mu defar ko nawet bi bépp ñu fay jaar taawul. Te ñi koy def neewuñu seen buntu kër lañ koy def wala ci seen intérêt lañ koy def wala te ñoom seen temps dañ koo jël ba noppi jëlaat seen ñaq di participer. Man invité naa sëñ Maam Moor mi nga xam ne moo ko jiite fi mu toll, mu ne ma fayeekuwuma Touba ca kanam te lu ñuy cotiser ci Touba ca kanam kenn du ma ci man. Sëñ Abibu noonu lay wax, dégg ngeen ko mu tay, nee na bu ñëwee réunion sax ñu taal lamp yi wala kilim yi, buy dem dana dindi dara ngir defaat ko fi. Lan la bëgg a def? Dafa bëgg a set wicc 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 ci liggéey sëñ Touba bi, dara du ko topp loo xamante ni danaa ci liggéey bi moo tax mu am ko. Te gis ngeen laaj addiye ak jaayante, loolu la saxaaba yi rawee. Ousmane lu tax yonante bi xëy di ko ñaanal guddi ba fajar mooy addiye jum doon joxe teen ba, ñii ñaata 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 pompe lan jënd, ñaata forage lan réparé, ñaata lan indi ci ndox, wër nit ñi di def seeni oto di leen may ndox. Loolu sëñ bi, loolu ku xool ni mu rëyee sëñ bi, benn nit mar nga duy ndox fële dem yóbbul ko mu naan ci sangu ci, kooku yool boobu ëllëg yomal xiyam ban yool la? Te yow da nga koy def jëflante woo waa ji de ki ngay yët ndox mi, waaye sëñ Tuubaa ngay jëflanteel, ndax ki ngay jëflanteel man na wala mënul, sa xel dal na ci moom wala dalut ci moom, sa njortu rafet na ci moom wala rafetu ci. Jàpp naa ne ku nekk ku rafet njortu ci digganteeg nit ñi war ngaa rafet njortu sa digganteeg sëñ Tuubaa. Ah, yooyu yépp ñu nekk ci sëñ bi, mësunoo yokki, mësunoo tayyi, mësunoo découragé, donte ak bomb yi leen di dóor ak kurfañ yeeg galgal yeeg téq yeeg mbaal yeeg yooyu yëpp ànd ak yooyu yëpp danoo toog. Nga gis sëñ Abibu ci biir ndox mi muy xuus, nga gis muy taw, gis ñëpp topp ko, yow nga toog ci sa wet. Touba ca kanam daal seen doxin wi, Touba ca kanam daal ñoom sëñ bi dana sonal ni fee ñu def nangam, waaye nag yéen jëflante wu leen ak ñooñu di wax naa nangam, wala ñuy jaar ci tëli ba, wala ña ngeen di may ndox, wala ña ngeen di may dund. Kuy jëflante ba ña ca kaso ba nga dem di leen yët ay ndimbal. Sancaan yi nekk Touba nga dem fekk leen fa xotti leen nangami junni kii. Te li ci gën a yéeme, ñi nekk Touba da ngay gis ñu nekk nga xam ne fële la nekk ci àll ba, ñii ay Louga, gis naa fi daayira Louga boobu, ñooñu ñu jàmbaare lan indi ci tiiseeg ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen yeneen dëkk yoo xamante ni ñëpp Te loolu li tax ñuy def, xam na ne defalun waa Touba ya fa nekk, ay Saliou ña ma fay dox ak doomam ak keneen ak ña fay nekk, defalun ñooñ, waaye sëñ Touba la ñuy jëflanteel. Kon nag ñun ñëpp nanu fexe ba lu waay am, lu waay man, ñu def ko. Sëñ bi dajale ay 1000 francs yomb na, bu nu pas-pas bi moo des rek ak itte ji. Waaye lii ñu bëgg mën naa nekk de, defaral Touba suñ bopp mën naa nekk, itte ji ak pas-pas ji na yéeg rek. Ku nekk nag yaa xool sa itte ak sa pas-pas fan la toll ci sëñ Touba. Bul ne sama itte fan la toll ci Touba ca kanam, déet, fan la toll ci sëñ Touba. Ndax lii ngay def xam nga ne ñoom dañ la koy defal ci liggéeyub sëñ Touba. Te dëkk bi bu fi bu ku nekk xam na ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii fu nekk, waxuma la dëkk bi, waaye feneen fu mu dégg fu nu war a defar sax day jàpp ne moo ko war a defar. Te ku nekk gis na taxawaayam ci Touba ca kanam. Loolu rek doy na sëñ bi royukaay waxtu wu nekk. Guddi Touba ca kanam moom dafa war a mel ni nit ki dafa war a mel ni ab xorondom, bis bu nekk muy roñ ju yóbbu, waxtu wu nekk muy roñ ju yóbbu. 1000 francs léegi 1000 francs daanaka mën nga waxtu wu nekk nga ñi aju ci yow njaboot gi ñoom ñëpp, yenn saa nga toog ñu dagg ticket yoo xamante ni ku nekk daggal xale yi ndaw yi, waxuma la daggal xale waaye daggal ña faatu. Bu sa soxna tolloo diggante sax nga daggal xale bi ne ko daggal naa ko, ndax wallahi doo ko réccu, doo ko réccu, doo kii. Touba ca kanam nag doxin wi ci daara alxuraan yeeg hôpital yeeg ndimbal yi ni yóbboo, poste de santé yi tabax, tëli yeeg ñëpp. Fi mu toll saa bu problème amee Touba da nga dégg ana Touba ca kanam, ana Touba ca kanam. Lu tax? Mooy seen itte ak seen pas-pas. Ban dalee xam ay daayira ñu fi taxaw ne dañuy liggéeyal Sëñ Touba bu mel nii ak bu nit ñi yaakaaroo nii ak bu dale xel nii, daanaka dañuy wax ne mosu fi am. Lu ko waral mooy jub, jubal, jubbanti. Loolu Jomaay ñoom wax, Touba ca kanam moo ko njëkkee. Ndax xam ngeen ne ku ñuy wax sëñ Fallou Ndiaye moo fi njëkk a toog, bi mu toogee ñaari mandat jóg dem. Sëñ Abdou Fata toog fi moom it daanaka yëkkati niveau bi ba ñëpp xam ko, ma nga fa fi mu toll delluwaat na ci suuf, waxuma dellu waaye nekkaat na ci terrain bi. Fi mu toll sëñ Maam Mor Mbàkke mu sëñ Moodu Bousso Dieng moo ko yor. Léegi ban daayira fii, wax ma ban daayira boo xamante ni ka jiite woon dañ ne ko ñëwaatal nga toppaat suñu ginnaaw ñu ànd liggéey bi, mu topp ci ginnaaw gën a doon jàmbaar sax ba mu jiitee. Wax ma ban daayira ak boo mën a xam bu sa xel mën a dem tey boo ne woon njiit lañ ne ko ñëwal nga topp ci ginnaaw keneen jiite la mu lànk. Kon kooku am na leneen lu tax muy def. Daayira boo mën a wax nag waxal, bu bàyyuma benn daayira, daayira boo mën a wax neel waaja. Te loolu dafa baax ci daayira boo jiitee, même bu fekkoon sax waxuñu la dañ lay wàcce par 2 at ak 5 at, yow yaa war boo jiitee tuuti nga xool ñi topp ci sa ginnaaw nga ne leen ah man de mag laa fi mu toll, yéen samay jarbaan ngeen, samay rakk ngeen, liggéey bi dama ci àndoon ak yéen, léegi xam ngeen yoon wi, ñëwal nga jiitu ñu topp ci sa ginnaaw. Day gën a dox ndax kooku moom sawar geeg jot gi yooyu yëpp amatoo ko. Kon Touba ca kanam li ñuy doxal, xam nga nit nga nekkoon ca kanam di la wax defal lii, def leen lii, di joxe ay ordre, tey ñu ne la ñëwal nga nekkaat ci suuf, nga nekkaat ci suuf, am keneen ku lay joxaat ay ordre, nga te nga gën a sawar, gën a nangu, gën a baax. Mooy yow da ngay wut sëñ Touba, wutoo nit ki, liggéeyaloo nit, waaye ki ngay liggéeyal mooy ki nga xam ne mooy sëñ Touba ngay liggéeyal. Kon nag taxawaay yi daal ay kàddu la woon yoo xam ne dama ne woon faaw ma génne ko ci sama xol, jublu ci soññe ak fàttali. Liggéeyub sëñ Touba nag liggéey la boo xamante ni rawante la. Am na ñu ko jiitu woon ci liggéeyal yàlla de, ñu ko jiitu woon, ñu ko mag, ñoo xam ne ñoo ko njëkk di ko liggéeyal yàlla, waaye bi mu xëyee de moom jàpp naa ne tawaytu tariixal xawmi waxtam tidaahi wala xat xadal xaajaati bi rawdi wal basti la def. Ndax lan? Nit koo xamante ni da ngay yéex a jóg, boo jógee amatoo waxtu, yow waxtu yépp sa waxtu la, waxtu yépp dañ la ko tàllalal muy say waxtu. Sa itte kay mooy tax sa waxtu yooyu nga mën koo rey. Bul fexe ba nekk nag waxtu di la njett, waaye nekkal kun ibna waxtika, nekkal sa doomi jamono. Ñaata guddi nga gis sëñ abi boog waa Touba ca kanam di dem, ñaata naaj wu tàng lan la romb nga gis leen ñuy dem, ñaata nga gis ñuy dimbali ay nit, ay néew ju doole, di leen jox, di dem ci hôpital yi di joxe ay xaalis di dimbali nit ñi. Ñii seen yéene dafa yaatu, seen pas-pas dafa yaatu. La sëñ Fallu waxoon ne sama yéene dafa rëy. Waaw, waaye nit ñoom yéene yu sell te yu rëy lan am. Sëñ bi nan defar dëkk bi liñ bokk, nan ko defar ndax mu mën a taaru, nan ci jublu sax liggéeyal ci sëñ Touba.
Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jàpp naa li ñuy wax, wolof yi dañuy wax ne booy wax, wala sëñ Saliou sax moo ko waxoon, booy wax lu ñëpp xam da nga ciy wax tuuti rek, booy wax lu ñëpp xam da nga ciy wax tuuti. Jàpp naa lii moom ñëpp a ko xamandoo. Kon ñu ngi ñaan ñi ci nekk yal na leen Yàlla fay, ñi ci nekkagul yal na leen Yàlla gindi ba nu nekk ci. Ndax jàpp naa ne defuñu ci kaw suuf lu gën a baax, lu gën a dal xel, lu gën a yaakaaru, lu gën a riis, lu gën a woom liggéeyal sëñ Touba ci dëkkam bi. Sëñ Abdou Khadir ba mu demee sëñ Modou Moussa di ko tàggu ne ko dama bëggoon a dem woore ji Touba, mu ne ko lu baax de baaxe ne fépp waaye sakkane ne Touba, yow nga nekk Touba di fi liggéeyal Yàlla. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax ne Touba ca kanam ak noonu. Lii nag ab soññe la woon, waaye doonut sax loo xamante ni soññe bi dañ doon fàttali rek. Wax naa ne jëwriñuy soññe, waaye ñun dañ doon def rek li Njool Jeng daan def wala Njool Ñang di yuuxu rek, di wane ne liggéey bi des na fii, am na fu des, yooyu rek lañ doon junj. Waaye jàpp naa ne du soññe, ndax soññe moom jëwriñ a koy def. Waaye nag ñu ngi ci tàllal ñëpp loxo, kilifa yi nag ak borom xaalis yi, nan xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa fii fu ko gën a dal xel amut sëñ bi, fu ko gën a dal xel amut. Te nit ñi nag war noo yeewu nag, xam ne liggéeyal sëñ Tuubaa da ngaa war a yeewu nag di xool foo xamante nii nag du caaga nag da ngay sotti benn place rek, waaye foo xam ne boo fa sottee, xoolal tey soxna njiitu réew meeg Anta Babacar, ñoom ak Anta Babacar 2 millions la joxe. Xam nga ne kooku bu doon politique soldam matul loolu, soldam député matul 2 millions mu dindi joxe. Kon kooku jëflante wut ak ñi nekk ci Touba ak ñi dëkke Touba, waaye ki moom Touba lay jëflante. Ki moom Touba mooy kan? Mooy sëñ Touba. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di leen baalu ak Seydina moo nekkoon ci caméra bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanime TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.